Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla mu dolli ñuy jàmm. Li ñu fi teewee daanaka sama naataangoo yëpp wax nañ ko. Di ñaan Yàlla waa Ngor, Wakaam, Yoof, ñun ñëpp samedi ñu dajee place de l'Obélisque. Comme ni ko soxna Tabara waxee, sànni ñu xeer, yàquñu, defuñu dara, suñu jàngu doom rek ñu ñor. Ndaxte grève yaa ngi bëgg a tar, grève yaa ngi tegloo, te xale yi ñoo siy périr. Ndaxte bu fekkee jàngoo mënoo tekki, surtout booy def examen. Ñu ñaan Yàlla gouvernement bii Macky Sall, comme moo leen digoon li mu leen dig, bu leen mënul jox lépp tamit na leen jox dara, ndax seen xel yi dal, ñu mën a jàngal suñu doom yi, suñu doom yi réussir. Ndaxte di paas chaque jour, di dem di ñëwaat, loolu am na fu mu xaj, te dëkk bi daa metti, njaboot yi dañoo sonn. Nañu dimbali ngir Yàlla jàngal suñu doom yi. Loolu rek la ñuy demandé, loolu kase la ñuy demandé. Dañu bëgg grève bi na fi yem, kenn bañu ti déggati grève di digga lu doon dox ci diggante enseignants yi ak gouvernement bi. Loolu lañ bëgg mu dañ. Te xale yi ñu ñuy génn di marche, di dem di yëri ji seen naataangoo yi ci école privée yi, lu ne xaj na ci, lu ne xaj na ci, te loolu la ñuy bañ. Ndaxte di jàng sa mo nawle di jàngoo, sa nawle di jàng, dafa neexul, neexul ci xol. Ndaxte ñii dañuy réussir, ñii duñu réussir, te ñun ñëpp ñoo yem ci Sénégal, ñun ñëpp ñoo yem. Yal nañu Yàlla dooli jàmm, Yàlla defal ñu dégg ak topp, ñu dégloo ñu nag seen xel te bu ñu dégloo seen xol. Loolu rek leen di ñaan. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolu mu julli ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox rendez-vous nag place de l'Obélisque. Parent bu mën a ñëw, man Maam Xota Sàmm maa ngi lay woo pour ñu génn rajo garage dem ci jàmm, oññe ko ci jàmm ci daraja Seydina Muhammad.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak santam, di jiital nuyoo bi chef de village yu Ngor ak waa Yoff yi, ñoom Saltige Mbeng. Ñun ñëpp ñoo fi daje, association des parents d'élèves yu tànk. Dañu ñëw nag daje fii pour waxtaan ci mbirum grève bi, parce que grève bi métti na méttiwaay boo xam ne fi mu nekk ni ñun waajur yi ñun ñëpp a jaaxle. Lii nag li ñu tax a dajale nag, dañuy def appel président de la République mu jéem a waxtaan ak jàngalekat yi, parce que ñun sonn nañ, suñu doom yi sonn nañ, chaque jour jox leen paas ñu dem école ñëwaat. Surtout nag waxatuma xale yi def examen, ñi def entre ñi def classe de troisième ak ñi def terminale, ñoom sonn nañ, mais classe intermédiaire yi ñëw gën a sonn, xale yi door a ñëw def sixième, cinquième. Même ñële sax mën nañ leen defal cours des fois, di leen rattraper loo, di def ay cours de rattrapage, dinañ ko faral di def léeg-léeg, mais xale yi door a dugg ñoom vraiment coono la. Surtout nag école privée bi, ñoom ñu ngi jàng, examen bu jotee dañuy def examen. Waaw, ñuy jàng chaque jour, examen jot ñu def examen, ñuy toog presque 2, 3 mois jànguñu, ñooñu nan la ñuy def? En tout cas président de la République, ñun daal ñu ngi wax ak yow, ñun waajuru ndongo yi, nga jéem a jóg wax ak jàngalekat yi, li nga leen warloo ñoom nga jox leen ko, parce que wat gaal yëgoo. Yow yaa waxoon ne lii mën nga ko, lii mën nga ko, lii mën nga ko. Waaw, buñ si eggee nag nga jéem leen jox li ñu moom, ñoom aussi bu ñu deful li ñu war a def, nga jéem nga xool li nga war a def ak ñoom. Man daal loolu mooy sama kaddu. Ñu ngi lay ñaan président de la République, yow miy boot ñëpp, nga jéem a jóg wax ak jàngalekat yi, li nga leen war a jox nga jox leen ko, ñu dimbali ñu jàngal suñu doom yi.
École bi crise bi yàgg na te ñu ngi seetaan, te lii raam si ñag bi la jënt bu sa eggee mën na yàq lu bare. Ñu ngi woo parents d'élèves yi nekk Ngor, Wakaam, Yoof, bàyyi ñu kenn, na ñëpp jénn sànni ñu xeer, yàquñu. Dañu bëgg état bi wax si ak enseignants yi, lii jeex fi. Lii dañu bëgg dernière fois bi mu jeex fi daal, ba nga xam ne dootuñu fi nekkati naan enseignants yi état bi. Ndax suñu njaboot dañu bëgg bu ëllëgee ñu am xam-xam bu wóor. Ndax li amoon Covid bi mi ngi nii, xale yëpp dañ leen passer sans composition, sans dara, te bëgguñu mu amaat fi. Loolu daal ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaan kilifa Ngor, Wakaam, Yoof, ndax moo ñu fi dajale, suñu njaboot rek ñu fi dajale. Intérêt bi mooy xale yi réussir, utuñu ci leneen. Nañu ci jàppale, ñëpp jàpp ci, nguur gi jàpp ci, ñëpp, gouvernement bi, ba xale yi dellu ak jàngalekat yi si jàmm.